Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir, suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér gi yaram, dëgëral ko, kàttanal ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Mbokk yi, sunu ay kàddu yi tey dañu koy yëkkati jëmale ko ci benn tomb boo xam ne tomb bu am solo la, boo xam ne warees na koy waxtaane, waaye rawatina ci jamono ji ñu nekk. Tomb boobu mooy ban? Mooy la ñuy tuddee al istihzaau biddiin. Al istihzaau biddiin mooy lan? Mooy mokke diine. Mokke diine mooy lan? Mooy saboote. Saboote goo xam ne da nga koo jëmee ci diine. Mooy yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu teggini wut la, moo xam da nga caa jubloo kaf, moo xam da nga cay dëggal. Loola la ñuy tuddee al istihzaau bi diin, mooy mokke diine te mooy saboote diine. Al istihzaau bi diin nag, muy mokke diine, saboote diine, mooy kàddu yoo xam ne nit ki da koo yëkkati jëmale ko ci Yàlla suñ boroom, wala mu jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kenn ci ay yonentam, wala mu jëmale ko ci saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taxawal diine, wala mu jëmale ko ci kenn ci ñi nga xam ne ay xeej ji Yàlla lañ, ay nitam lañ, ay xeej ji Yàlla lañ, ay nitam lañ, wala boog sax mu jëmale ko ci ay bis wala ay barab yoo xam ne Yàlla daf leen a màggal, barab bu mel ni ki Makka wala Madina, wala fa ñuy tuddee Baytul Maqdis, wala ñu koy wooyee Masjidul Aqsa. Wala boog sax nag bu fekkee ay bis la, lu mel ni ki fukki fani tabaski, wala weeru koor, wala lu mel ni ki guddi Laylatul Qadr, wala bisu aljumua, wala bisu Arafa. Saa yoo xam ne nit ki yëkkati na ay kàddu yu dul noonu, kàddu yu ñaaw, jëmale ko ci yii ma wax, moo xam day kaf wala day dëggal, loola dañ koy tuddee mokke diine. Wala boog sax nag mu am ay jëf yoo xam ne daf koo jëf ca barab yooya wala ca bis yooya ci ay xeetu mooy Yàlla, te fekk jubluwu ca lu dul mokke diine, loola day dugg ci buntu boobu. Wala koo xam ne daa fekk loo xam ne Yàlla suñ boroom daf koo araamal, mu di ko oyofal ci bëti nit ñi, mu di ko oyofal ci bëti nit ñi, yemul ci di ko def waaye da koy oyofal, loolu day dugg ci mokke diine. Wala fekk loo xam ne Yàlla suñ boroom daf koo digle ne nañu koy def, kooka di ko oyofal, di ko saboote, di mel ni ki luy wax ne loola daal andut ak jamono, andut ak li ñuy tuddee modernité wala yu mel noonu. Loolu lépp mënees naa wax ne day dugg ci li ñuy tuddee al istihzaau bi diin, te mooy mokke diine, ñaawal diine, comme ni ko Ibnu Xudaama Alxanbali yi waxee ca téeréem booba di Almughni. Tomb boobu nag li tax ñu bëgg koo waxtaane mooy ñaari mbir. Li ci jiitu mooy dañoo nekk ci benn jamono boo xam ne la ñuy tuddee ay barabu jokkoowukaay, ñu naan ko ay réseaux sociaux, dafa tasaaroo ci àdduna bi ba ñépp am ca accès, maanaam man caa àgg ci jëfandikoo ko. Kenn ku nekk nag ak na nga koy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci anam gu baax, am ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci geneen anam. Loolu nag yóbbu na ay nit yoo xamante ne si manees naa wax ne sax ñu bari ci ñoom nekkuñ ci biir réew mi, ña nga nekk ci yeneeni réew, di yëkkati ay kaddu ci ay live yu ñuy def, kaddu yu yaradiku, kaddu yu ñàkki teggin yoo xam ne dañu koy jëmale ci ay jëmm yoo xamante ne si manees naa wax ne dañoo bokk ci sha'airullah, dañoo bokk ci xurumatullah. Te wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Kaddu yoo xam ne kaddu yu ŋàññi la, kaddu yi wax lu bon la ci ay jëmm yoo xam ne bu ñu seetloo ñenn ña rey nañ leen ngir lislaam, ñenn ña toog fanweeri at ak nangam yoo xam ne amuñu liberté, ñu exilé leen, génne leen, tàqali leen ak seeni njaboot ngir lan? Ngir lislaam. Ñenn ñi dañoo lakk seen ay jàkka, lakk seen ay bibliothèque, Lakk li nga xam ne mooy seen ay daara ngir lan? Ngir lislaam. Ñooña nekkatuñ fi, bàyyikoo nañ fi. La jaadu ci ab jullit bu dëggu, boo ñëwee ca seen ginnaaw nga wax ne rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Mooy nga ñaanal leen njéggal, ñaanal leen yërmaande, waaye am ak cofeel jëmale ci ñoom. Kon loolu benn la ci. Beneen bi ci tege li tax ñu war a waxtaani tomb bi mooy altine bii jàll dañu doon màggal lu ñuy tuddee bis bi nga xam ne moom la àdduna bi jagleel jigéen, ñu naan ko journée internationale de la femme. Mu doon bis boo xam ne dañu ne dañ koo jagleel jigéen. Àdduna bi réew yu bari di ko màggal, ba ci sunum réew di Sénégal, ay ndaje yu fasantikoo di ci am ci wàllu jigéen ñi. Ci biir ndaje yooyu nag daa am koo xam ne daa demoon ci menn ndaje ci ndaje yooyu, teewal fa njiitam réew mi. Ci ndaje moom nag ka fa teew dañu wax ne moo jiite lu ñuy tuddee DER. DER mooy délégation de l'entrepreneuriat rapide, mooy benn programme boo xam ne dañ koo sos ngir wutal ndaw ñi liggéey ak jigéen ñi ak ñu mel noonu, suqali leen. Ba mu teewee ci ndaje yooyu di yëkkati ay kàddu yoo xam ne manees naa wax ne da ko doon yëkkati wuutu fa njiitu réew mi. Ca kàddu ya da caa wax ay wax yoo xamante ne si manees naa wax ne mënoon na caa bañ a dugg, ndax amul benn jokkaloo ak la taxoon mu doon wax. Benn xëy na lee dafa xamut, wala boog dañoo raxas ay yuram ba mu amee xalaatu tubaab yi, wala boog moo ko ca jublu, wala boog dañ ko yebal ngir lan? Ngir mu ñaawal lislaam. Daa yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yi képp ku xam diine, xam lislaam, sa diine ñor la, da nga yëg ne kaddu yu doy waar la, kaddu la yoo xamante ne fii dëgg-dëgg nit ki koy wax bu ko tuubut mën naa nekk yoonaw sax génne ko ci lislaam far benn, ndax mokke diine la, ñaawal lislaam la. Kaddu yooyu nag dinaa ci ñëw, waaye bi mu ko waxee la ca gën a doy waar, ña fa teewoon di ay jigéen dañ ko doon tàccu ak di xaqataay. Loolu lu doy waar. Benn dañ ko doon tàccu ngir tàcc, wala boog dañ ko doon tàccu ngir ànd ca la mu def wala la mu wax. Waaye bu loolu amee, njiitu réew mi dafa jël benn dogal bu am solo boo xam ne dogal boobu ñépp ngi koy rafetlu, ñépp ngi koy rafetlu te di ko ci sant. Mooy ca saase rek daf ko daal di limogé, mooy daf ko daal di folli. Loolu ñu di ci gërëm njiitu réew. Ñun bu ñuy wax nekkuñu fi ngir njiitum réew wala keneen. Képp ku sàmm diine ñu waxal la, waaye képp koo xam ne da ngay yàq diine yi dana taxaw ne kii day yàq diine, bu fekkee looy fésal la ci mbooloo mi. Kon njiitu réew mi ñu di ko gërëm ci loolu, di ko ci sant ci wàcce gi mu wàcce ko ku folli ko ngir kàddoom yu doy waar yooyu mu wax. Kàddu ya mooy lan? Daa wax ni daal ci 21e siècle, maanaam fii ñu toll ci 21 ci ab xarnu, nee na daal jaaduwut, jaaduwut, munul moom bàyyi xel daal ñu naan jigéen daal buy julli daa war a topp ci ginnaaw góor, maanaam góor daa war a jiitu jigéen topp ci ginnaaw ci julli. Nee na loolu daal dëppwut ak jamono ji. Beneen bi ñu tege mooy mu ne lan moo tax ay jigéen bu ñu demee ci ay sëriñ ñu tere leen joxe loxo, ñu tere leen wéet ak ay sëriñ, ba pare sëriñ yooyu bu guddi jotee ñoom ñu fekk ak jigéen ña lu ëpp loolu. Maanaam loolu ñàkk xam diine la, ñàkk xam lislaam la. Beneen bi ci tege mooy mu wax ne daal moom it ci jamono ji ñu toll daal lislaam ci boppam ci wàllu dona, lu tax mu naan góor ñaar jigéen benn, nga xam ne lu tax du tollatle góor ak jigéen ci wàllu miraas. Yooyu ay mbir la yoo xamante ne si wax na ko, wax na ko daan ne day provoqué nag moom. Kooku nag li tax ñu jëlaat kàddu yi di ci wax mooy la mu jiite manees naa wax ne daa am rang ministre, maanaam daa jiite lu am doole ci réew mi, nga xam ne manees naa wax ne moom ministre yi ñoom ñoo tolloo wàccuwaay. Léegi bala muy ñëw ci wax jooju ni mu doye waar, daa am yu mu teg yoo xamante ni si dañuy ñëw ngir weddi ko ci lislaam. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne Jamono ji ñu nekk am na lu ñuy tuddee ay association féministe, ay mbooloo yoo xam ne dañu ne ñoom dañuy xeexal jigéen ngir mu jot ay àqam. Ba tax ñu ne léegi la parité, wax li ñuy tuddee égalité mooy góor ak jigéen dañoo war a yem, wax li ñuy tuddee émancipation de la femme mooy jigéen dañ ko war a bàyyi mu taxawal lu def lu ko neex comme ni ko tubaab yi gisee. Bal sax àgg ba ci sax ne jigéen moom jëratul ñu naan lii la war a def, góor lii la war a def, kenn ku ci nekk la sa morom di def mën nga koo def. Te Yàlla nee na walaysa dakaru kal unsa, góor ak jigéen ni leen Yàlla bindee bokkut. Mbokk yi, nañu dellu ci lislaam fan la teg jigéen. La njëkk lislaam di ñëw, jigéen ci lii la nekkoon. Am na ca askan yoo xam ne ku ca daan am doom bu jigéen doo nangoo génn ca pénc ma, ndax da ngay am gàcce, ndax dañu naan doom ju jigéen la am. Lan ngay def mooy da ngay xalaat doom ju jigéen ji dama koy téye, te bu ma ko téewee téye sama gàcce, wala boog damay wax ci ba mu xóot ma suul ko fekk mi ngeeg bakkanam, wala ma ànd ak moom ba ca àll ba ma tàbbal ko ci ab teen. Am na ñoo xam ne loolu lañ daan def ci la njëkk lislaam di ñëw. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi, ba ni aaya bi jeexe, min suui ma bushira bi. Am na ci askan yoo xamante ni ci ñoom dañu daan donnu jigéen, maanaam jigéen moom daawul donn, waaye dañ koy donnaale far benn. Nga xam ne ku góor ki bu génnee àdduna ni ñuy donne alalam noonu la ñuy donnaale jigéen ñi ci boppam. Am na ca askan yoo xam ne àgg nañ ci jigéen dañ ko doon bàyyi ci benn barab ci ay xayma mu wéet fa, nga xam ne góor gu mu neex ak noo man di mel boo ñëwee ànd ak moom kennam la neexe. Bu demee ba doom juddu ca, mu xool góor ñi daan ñëw ci moom, ku ko ca neex mu ne ko yow yaay bàyyi. Am na ci askan yoo xamante ne si àggoon nañ ci dañu naan jigéen bu borom këram faatoo moom amatut lu ñuy tudde raison, amatut maanaam lu ko war a mën a may mu def ci, dafa war a ànd ak borom këram faatu ñu lakkaale leen far benn mu jeex. Am na ci askan yoo xam ne jigéen bu borom këram daan faatu daawul amaat beneen borom kër, kooku noppi naa am beneen borom kër moom, loolu daana am. Waaye mbokk yi, France gii nga xamante ni si moom mooy yàq sunu ay réew, di def lu ko neex ak li wax lu ko neex, di dicté sunu ay njiitu réew li ñuy tuddee xaqu taswit, mooy droit de vote, muy fan ak folli. 1948 la ko jigéen ji doo ko am ci France, amu ko fa woon. Jigéen bokk na ci liñ ko daan traité mooy dañu daan yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci moom ak di ko tuumaal. Waaye góor daana sañ a takk lu ëpp ñeenti soxna, bu ko neexee mu takk 100 wala lu xaw a àgg ci 100 te du sàmmonteeg seen ay àq. Ku góor ki daan fase ku jigéen ki saa yu ko neexee mu indiwaat ko, fasewaat ko, saa yu ko neexee mu indiwaat ko, mel ni ki dafa nekk benn jumtukaay, benn objet boo xam ne dañ koy jëfandikoo. Lii amoon na bi lislaam ñëwee. Lislaam moo ne jigéen yow da ngaa am xaqul xayaat, mooy da ngaa am droit d'existence, mooy da ngaa war a nekk yow ci askan wi, da ngaa war a nekk ci askan wi. Daan ne wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaax, seen doom yu góor ak yu jigéen bu leen leen rey ngir ne da ngeen ragal ñàkk, bu leen def loolu, génne leen ci loolu. Beneen bi ci tegee mu ne doom yooyu ñu doon rey yu jigéen ñooñu, wa ida al mawudatu suilat bi ay zambin qutilat, xale yooyu ñu doon rey ëllëg Yàlla dana leen laaj ñoom xale yi lan la ñu defoon ba tax ñu rey leen, te mooy tontu ba mooy defuñu woon dara, mooy Yàlla dafa bëgg a condamné ñi doon def loolu. Beneen bi ci tege mooy l'islam moo ñëw may jigéen ne ko yow am nga àq ci moom alal, am alal comme ni ko góor di defee. Daan ne li rijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun, yëmu fa waaye mu ne wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuuna mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Góor ni mu amee sañ-sañ ci dona, jigéen noonu la amee sañ-sañ ci dona, moo xam la kooka bàyyi lu néew la wala dafa nekk lu bari. Beneen bi mbokk yi, ci lislaam la ñuy fekk ci alquran am saar woo xam ne dañ koo tudde an nisaa, muy ay jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon àdduna ñett laa ci sopp, mooy julli ak li nga xam ne moom mooy xet gu neex muy parfum. Beneen bi mooy an nisaa. An nisaa tekkiwul ne ay jigéen la bëgg a wax da leen a bëgg, mais suuratu nisaa Ndax la ca nekk ci ay duruus ak ay ibar ak la ca nekk ci wax ci loo xam ne dafa aju ci mbiru jigéen ñi. Yemul ci loolu, mu jël kenn ci jigéen ñi di Maryama tudde ko aw saar, muy sóoratu Maryam, nga xam ne moom moo xaajal sax nag far benn alquran bi. Waaye yemul ci loolu, ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la, ki nu njëkk a faat ci lislaam jigéen la. Waaye jigéen ñi dañu daan gàddaay ca gàddaay yu njëkk yi ca Xabasa, ca Éthiopie ak ca Madinatul Munawwara, di dem comme ni góor ñi di demee di défendre l'islam. Waaye buñ doon xool ki gën a xam dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu mu nekk ni ci yonent bi manees naa wax ne lu wér la, kooko jigéen la, te mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Mbokk yi, l'islam bi mu ñëwee dafa yamale góor ak jigéen ci wàllu jëf. Daan ne ku jëf lu baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, fekk da nga nekk ab jullit, danañ la dundal dund gu neex ci àdduna, te la nga doon jëf ëllëg danañ la fay lu ko ëpp solo. Man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayatan tayiba, bari aaya bi jeexee. Boo ñëwaatee ci beneen saar, Yàlla ne ni ma digee aljana ñi ma gëm tey góor tey def lu baax, noonu laa ko digee ñi ma gëm tey jigéen tey def lu baax. Waada allahu alladina waada allahu almuminina walmuminati jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Waaye bu ñu demee ci suratul Ahzab, Yàlla da ngay gis mu ne jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi, way gëm ñu góor ñi ñu jigéen ñi, jaamukatu Yàlla yu góor ñi ñu jigéen ñi, ñu dëggu ñu góor ñi ñu jigéen ñi, ñiy joxe seen alal ci góor ak jigéen ñi, woor ci góor ak jigéen ñi, sàmm seen pay ci góor ak jigéen ñiy tudd Yàlla ci góor ak jigéen, Yàlla mi ngi leen xaroo ak njëggal ak aljana. Inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitina walqaanitat, ba nga àgg ci magfiratan wa ajran azima. Mbokk yi, lislaam bokk na ci àq yi mu jox jigéen ak aar gi mu aar jigéen, sàmm ko. Mooy am na saar wu wàcc woo xam ne bu ñu xoolee tàmbali saar wi day aar àq jigéen ak di ko sàmm. Yàlla suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy yëkkati kàddu yu dul noonu, li ñuy tuddee diffamation, xasfu, di yëkkati kàddu yu yaradiku wala loo xam ne amuñu ci ay firnde, rawatina di tuumaal jigéen ñi njaalo te amuñu ñeenti seede, bu ñu nekkee ñett ak ñaar ak kenn ci yam, ñooñu nañ leen door 80 yar. Te ñooñu seede bu ñu seedee ci bu ëllëgee bu leen ko nangu ba faw, lu dul dañoo tuub tuub bu sell, te jigéen googa ñu yàqoon deram ñu jaaraat fa ñu jaaroon daal di defaraat loola. Walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun, bani aaya bi jeexe, illa alladina taabu. Waaye bu ñu delloo ci alquran, ayatu dayn bi nekk ci suratul Baqara, ñu ne moo gën a gudd ci aaya yi. Am na beneen aaya boo xam ne dafa wàcc ci alquran, nga xam ne jël na aw xatu lëm, nga xam ne aaya yi gën a gudd ci alquran ci la bokk. Aaya boobu lan moo ko tax a ñëw? Dafa ñëw rek ngir jigéen joo xam ne dañ koo tuumaal, aaya boobu di ko setal. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayr. Yàlla di wax ci aaya boobu ba ne walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun rahim. Aaya yooyu yëpp dafa wàcc ngir lan? Ngir setal jigéen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sàmm ak jigéen bokk na ci lim daan dénkaane, da doon wax ne ba ni muy génne àdduna moom yonent bi bi muy faatu, bokk na ci kàddu yi mu mujj wax mooy jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi, na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, na ngeen def lu baax, na ngeen def aw yiw jëmale ci jigéen ñi. Waaye mbokk yi, lii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëraloon na ko ci wàllu xare, ba fii ñuy waxee li ñuy tuddee loi wala yoon yi nga xam ne ñoo ŋànk li nga xam ne mooy lu aju ci wàllu guerre, àggaguñ fii ci li nga xam ne moom mooy ak civilisation ak xadaara. Mooy lan? Mooy l'islam daf ne buñ dee xare, yonent bi daan na leen wax ne bu leen dagg ay garab, bu leen dagg garab, muy sàmm li nga xam ne mooy bi abi environnement bi. Waaye daan na leen wax ne bu leen rey ay abbe, ki nga xam ne daa nekk ci ab église am di def la ko diineem sant, kooko bu leen ko fa fekk di ko faat di ko rey. Waaye mu daan ne leen jigéen ñi ak xale yi bu leen leen rey. Tey nag tubaab yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ak jigéen, ñoom ci seen bopp demal Palestine, ña ngay rey ay xale, ña ngay rey ay jigéen. Libye gee Muammar al Kadhafi, réew ma yàqu na tey, te la ko waral mooy dugg nañ fa rey ay xale, rey ay jigéen. Kon ñooñu jàpp naa ne ñoom du ñu ay royukaay, du ñu ay delluwaay ci ak nite. Mbokk yi, Dinaa tëb lu bari, waaye dafa am lu am solo loo xam ne moom mi doon wax daf koo waxaale ci wàllu miraas. Xam nga ñu baree bari tey buñ ne miraas dañu naan góor ñaar jigéen benn. Léegi ñu ne daal l'islam kon daa xeeb jigéen, l'islam daa oyofal jigéen. Léegi nañu xool ci wàllu miraas, la ca jiitu rek mooy jigéen moom daawul donn, daawul donn. La njëkk l'islam bi ñëw jigéen daawul donn. Léegi bi l'islam ñëwee jox na ko àq ne ko yow léegi ni góor di donne yow noonu nga war a donne. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Léegi aaya bi ñu indi mooy yuusikum allahu fi awlaadikum liddakari mislu xaddi l unsayayn. Yàlla nee na maanaam góor ñi nañu am cërëb ñaari jigéen. Léegi bu ñu duggee ci wàllu miraas foofu nañu fi teewlu lu am solo, mooy lislaam ci jigéen, ci boroom xam-xam yi boo demee xaala maanaam anam yi nga xam ne jigéen dafay donnoo mën na 34, fanweeri xaala, 34 ci anam yoo xam ne jigéen dafay donn. Xam nga ci 34 yooyu ñeenti anam rek la ci góor di ëppalee jigéen. Fanweeri anam yi ca des yépp góor ak jigéen ñooy tolloo ci yenn ya, léeg-léeg yenn yi jigéen moo cay ëppale góor, léeg-léeg sax góor ga du doon, jigéen ga mooy doon. Kon mbokk yi bu boobaa ndax jigéen googu lislaam xañ na ko àqam? Amut, xañu ko àqam. Léegi ma leeral ci masalan tey nit ki bu fekkoon dafa faatu mu bàyyi doom yu góor ak yu jigéen, bu boobaa góor day am cërëb ñaari jigéen. Bu fekkee daa faatu bàyyi doom ju jigéen, sët bu jigéen ci wàllu doom ju góor ak sët bu góor ci wàllu doom ju góor, bu boobaa góor day am ñaari jigéen am benn. Bu fekkee dafa bàyyi mbokk mu góor mu mu bokkal ndey ak baay ak mbokk mu jigéen mu mu bokkal ndey ak baay, góor day am ñaar jigéen am benn. Wala mu bàyyi mbokk mu jigéen mu mu bokkal baay ak mbokk mu góor mu mu bokkal baay, bu boobaa góor day am ñaar jigéen am benn. Bu dul ci yii nañu xool yeneen yi ci def. Te gis nga yii di sax xam nga lan moo tax lislaam ne na ci góor ëppale jigéen? Mooy lislaam ci wàllu dona moom du xool kii góor la wala jigéen. Xam nga lan lay xool? Mooy kan moo ci gën a jege ci faatu. Ku ko ci gën a jege kooku moo gën a yell ca ndona la. Loolu lay xool. Moo tax ñenn ñu di leen yiir, ñu ne ñii day jege nañ leen waaye waruñoo doon ndax dañoo gis ñu gën a jege. Bu fekkee dañoo yem ci ak jege, lislaam ne léegi nañu xool. Léegi ci misaal rek, ki nga xamante ni si dafa faatu, Yàlla def mu bàyyi doom, doom ja lu mu ndaw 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 fekk bàyyi na doom, bàyyi na yaay, bàyyi na bàyyi, bu boobaa xam nga lan mooy am? Bu boobaa doom jooju lu mu ndaw ndaw mooy ëppale baayam ak yaayam ca loola. Bàyyi ci faatu ak yaayam, doom ji lu mu ndaw ndaw boo leen ëppale. Xam nga lan moo tax? Mooy lislaam danaan comme que ci ñi doog a juddu day dëgmal àdduna, moom daa soxla alal ngir defar ak dundam, waaye ñii ay mag lañ, ñoom ñi ngi wan àdduna ginnaaw, kon nag ñii alal ji nañ ko jël la ci ëpp ñu jox ko kee. Mbokk yi xoolal àtte boobu ni mu maandoo. Beneen bi ci tege mooy bu ñu demee ba yem ci loolu, lislaam ne nag léegi nañu xool kan moo ëpp ay responsabilité. Léegi ñu ne léegi yow kat ku góor gi, yow moom jigéen gi na am 1 million, yow amal 2 million, waaye nag sa 2 million yooyu yow boo dee takk soxna ca ngay joxe can, su ñoom première cadeau ak nangam ak nangam yi xew yooyu ca nga koy joxe, yaay céetal jigéen gi, yaa koy dëkkal, wutal ko fu mu dëkk ci sa alal, yaa koy jox mu lekk, jox ko mu naan, yaa koy faj, doom yi ci seen bopp sax yow yaa leen yore. Léegi jigéen gi nag ñu daan ne ko yow moom sa 1 million boobu tee ko, yow loo ci def dalaa neex, waaye yow santuñu la ci dara. Léegi mbokk yi foofu ndax maanu fi amu fa. Beneen bi ci tege mooy am na ay anam yoo xam ne góor ak jigéen ñoo fay tolloo. Léegi nañu jël tey ci alquran li ñuy tuddee kalaala. Wa in kaana rajulun yurasu kalaala aw imraa. Kalaala mooy koo xamante ni daa faatu te bàyyiwut waajur ci góor ak ci jigéen, waaye bàyyiwut ay doom, bàyyiwut doom. Léegi li mu bàyyi mooy ku góor ak ku jigéen ku mu bokkal yaay. Bu boobaa lislaam danaan góor gi ak jigéen gi nañu tolloo ñoom ñaar. Wala koo xamante ni si daa faatu bàyyi doom, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi, bu boobaa dañ naan ndey ji ak bàyyi ji nañu tolloo ñoom ñaar. Foofu góor ak jigéen ñoom ñooy tolloo.
Beneen bi ci tegee ci yi nga xamante ne si manees naa wax ne jigéen sax dafay donn lu ëpp li góor di donn. Am na foo xam ne jigéen mooy ëppale góor ca la muy donn. Léegi nañu jël bu fekkoon jigéen daa faatu, daa di bàyyi boroom këram, bàyyi ndey ak baay, daa di bàyyi ñaari doom yu jigéen. Boroom kër bi day am rubo, ñeenti xaaj benn xaaj bi. Ndey ak baay kenn ku nekk am sudus, juróom benn xaaj benn xaaj bi. Bu fekkee ñaar ñu jigéen ñi la, dañuy am sulusaani, mooy ñetti xaaj, ñu jël ñaari xaaj yi. Kenn ku nekk ci ñaar ñu jigéen ñooñu moom moo ëppale bàyyi ci faatu, ñoom ñoo ëppale seen maam. Am feneen foo xamante ni si bu ñu ñëwee jigéen dafay donn sax te góor du fa donn. Léegi kii daa faatu, bi mu faatoo daa bàyyi maam joo xamante ne si maanaam moom maam ju jigéen la ci wàllu baayam ak maam ju góor ci wàllu yaayam ak ñeneen ñu war a donn. Bu boobaa kan mooy donn? Bu boobaa maam ju jigéen ji ci wàllu baayam mooy donn, maam ju góor ji ci wàllu yaayam du donn. Bu boobaa kooku dañ koy xaj. Léegi mbokk yi, lii lu ma bëggoon a indi la rek ngir leeral, ndax lu baree bari ci masala donn am na ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, dem nañ ba ñoom dañu naan nañu dem ci tribunal yi ñu atte, ñu atte yi tubaab yi atte. Bismillah. Kon bu ñu xoolee ci wàllu miraas, yaakaar naa ku jàng lislaam xam li Yàlla atte ak li Yàlla doxale mbir yi, da nga xam ne Yàlla suñu boroom rek mooy Yàlla. Mbooleem yeneen yi nekk ci kaw suuf ñu di ko teg constitution nangam nangam ak nangam, yooyu yëpp ay tappale la, day jaxase rek. Atte bi gën a maandu ak doxalin bi gën a maandu mooy doxalinu Yàlla suñu boroom, ndax moom moo bind te ki bind moo gën a xam. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Mbooleem luñ ci bëgg a tëralaatal suñu bopp ci suñu ay bànneexu bakkan wala ñu jëlee ko ci tubaab yi, bu boobaa dañuy dugal suñu ay bopp ci ay kàmb. Beneen bi, kooku doon wax nga xam ne njiitum réew mi da koo folli, loolu am solo lool. Bokk na ci la mu wax mooy lan moo tax bu ñuy julli góor di jiitu jigéen ñi nekk ci ginnaaw. Mbokk yi, damay wax ne bu fekkoon sax nas ab yax wala ab texte wàcc di wax ci loolu, ñuy julli jigéen nekk ci kanam, góor ñi nekk ci ginnaaw, jaadu. Ndax góor ak jigéen ñi leen Yàlla binde bokkut. Jigéen nekk ci ay kanami góor di sëgg kës ci góor ñi nekk ci ginnaaw, ndax foofu Yàlla dana fa nekk? Yàlla nekk. Xam nga lan lañ bëgg? Mooy France dem nañ ba ne ñoom jigéen daa war a nekk imaam, am seen jàkka yoo xam ne jigéen ñaay jiite. Loolu la ñu bëgg indi ci Sénégal. Beneen bi ci tegee mu ne daal lan moo tax jigéen ñi dañu jox loxo sëriñ, te bu guddi jotee sëriñ soosu weesu loolu sax ci jigéen. Mu nekk kaddu yu ñàkk teggin yu yara jóg sax. Léegi loolu waxuma la sëriñ, moom jëru muy tudd sëriñ sax, l'islam rek moo dàq jigéen joo xamante ne si ab jàmboor la ci yow ngay joxanteeg moom loxo. Jigéen du nekk ab jàmbur ci yow, du sa yaay, du sa rakk ju góor, du sa rakk ju jigéen, sa mag ju jigéen, du sa bàjjan, du sa tante, du sa nangam, nga xam ne da ngeen a am ay lien direct, ay mbokk. L'islam koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne du ma saafoonteeg jigéen, jigéen ñi buñ doon jaayante du joxanteeg ñoom. Sayyidatuna Aïcha nee na loxo yonent bi musut laal loxo jigéen du ko léwut, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi te ñi nga xam ne ñoom ñooy gëstu ci wàllu science, wàllu xam-xam ci àdduna bi sax, ñoom nee na góor ak jigéen bu ñu joxantee loxo, nee na automatiquement day am yu jeqeeku ci yu góor gi ci wàllu bànneex jëm ci ku jigéen gi. Léegi bi ci des mooy jigéen ak góor, lan moo tax l'islam ne waruñoo wéet bu fekkee araamante wuñ foo xamante ni ci kenn du fa nekk? Mooy mbokk yi, yaakaar naa kenn ci ñun ba ci moom ñu doon wax rek, bu fekkoon daa fekkoon soxnaam jamono bu nekk mu fekk ko ci néeg bi mu nekk ak beneen góor, doonte góor ga daa toog fële, soxnaam toog fële, bu boobaa dana wax, dana ne sama kër bul fi ñëw, wala mu ne soxna si yow lii ngay def nii nangam ak nangam. Moom mi wax loolu rek, bu fekkoon soxnaam ji wéet ak góor, bu boobaa moom dana demee neneen bu bokkut ak ni muy waxee. Yooyu yëpp lislaam daf koy indi ngir lan? Ngir sàmm jigéen war a, waaye ngir sàmm fexe ba duñu nekk ci ak mooy Yàlla. Mbokk yi, ñaata ci ay viol mooy am yuy siif ay jigéen? Ñaata ci njaalo moo am?
Te la ko waral mooy lan? Mooy ay góor ci jigéen ñi wéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab dayuus du dugg aljana. Ñu ne ko dayuus mooy kan? Mu ne mooy ki nga xam ne moom këram daal góor bu ñëw rek jàmm dem ca jigéen, nee na kooku du dugg aljana. Kon mbokk yi, ngir feneen fi ñu ñëw mooy l'islam bokk na ci àq yi mu sàmmal jigéen. Kon kooku moom damay jàpp ne waxam jooju du wax ju tege, dama yaakaar daa jàngut l'islam. Ndax liñ jafe-jafe ci sunum réew mooy daa bari ñu jàngut l'islam te bëgg a wax ci l'islam. Ñaata ci ay ministre, ñaata ci ay député ngay dégg ñoo xam ne dañuy jéem a wax aayab alquran, waaye aaya alquran bu leer boo leen doon tariloo qul huwa allahu ahad bu leer mënuñu koo tari. Ba pare jàngaluñ seeni doom diine, seeni doom ña ngi leen jël dugal leen ci école tubaab ya, bëgguñu seeni doom jàng diine. Ba pare ñoom ñu bëgg a fekk ñi jàng diine ne leen seen diine ji nii ak nii ñun ñoo leen ko gën a xam. Loolu xel nangu wala yunabbi'uka mislu xabiir. Waaye mbokk yi, lislaam bokk na ci li mu sax sàmmal jigéen ci ay àqam. Mooy nañu jàng sóoratul Baqara, jàng sóoratul Talaax, jàng sóoratul Nisaa. Li ñu tuddee ayatul ahkaam, aay yi nga xam ne daa aju ci ay atte di traité wàllu sëy ci jigéen ak góor, moo xam ci fase la, moo xam ci sëy ba la. Bu ngeen xoolee la ca ñëw ci ay masala, daanaka yépp mën ngaa wax ne dafa jóg ngir aar jigéen ak sàmm. Xoolal benn jigéen a ngi nii ku ñuy wax Xawlata bintu Saxlaba. Moom day dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom, di ko jàmbat borom këram. Daan ne ko diw sàngam day bi may takk dafa fekk ma nekk xale, bi ma takkee dama koo amal ay doom, ma dem ba nag màggat mënatuma am ay doom, mu jël ma nuróole ma ak yaayam, ne ma ni ko yaayam araame noonu laa ko araame, bu ma nammatee tiim dafay tiim yaayam. Bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne tekk, Yàlla ma nga nekk ci asamaan yi di ko dégg, comme ni ko Sayida Aïcha waxee. Lan la wax? Qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmau taxawurakuma wallahu samiun basir. Daal di indi masala bi nag, alladina yuzahiruuna min nisaihim, ñi nga xam ne dañuy jël seen soxna yi di leen nuróole seen yaay ci wàllu araam. Nee na ñooña day ñuy nuróolante duñu seen ay yaay, ndax seen yaay ñooy ñi leen jur. Te wax jooju ñu wax ñoom ñu góor ñi, wax ju bon la, wax ju ñaaw la. Te nag ku góor ki bu demee ba bëgg a dellu ginnaaw ci loolu, lislaam da koy teg ay daan. Lan la koy wax? Danaan ko yow déedéet, doo mën a demaat ci bu jigéen ki noonu di ànd ak moom de. Lan mooy xew? Mooy danaan la ba jamono ya jaam di am, danaan la goreelal ab jaam. Nga ne awma lu ma goreel ab jaam, mu ne la wooral 2 weer yu tegaloo te doo ci dog benn fan. Nga ne mënuma ko, mu ne la leelal 60 miskin. Mbokk yi, loolu lan moo ko gën di sàmm ak jigéen? Ku jigéen ki ñëw, ku góor ki ñëw ne léegi man daal sama soxna dootuma àndateeg moom, dama koy teg ci kër gi rek bàyyi ko noonu, du ma seqateeg moom dara. L'islam ne la 4 weer lañ la may. 4 weer yooyu bu jeexee te seqoo moom, bu boobaa xamal ne dañuy ñëw wax ngir ñu tas sëy. Bu fekkee ci 4 weer yooyu da ngaa dellu ginnaaw ca la nga waxoon, mu ne la bu boobaa nag wooral 3 fan, wala boog nga leer 10 miskin yoo xamante ne si, wala nga woddu leen ca la ëpp ca waa gox ba la ñuy jëfandikoo. Xoolal aar boobu ci jigéen. Xoolal buntu xolo summi konte, mu ne jigéen góor yow yaay fase, waaye ku jigéen dafa am jigéen joo xam ne daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama borom kër de ku baax la, ku am diine la, waaye daal wax dëgg Yàlla am damay bañ a weddi. Weddi mooy lan? Mooy daal damay bañ a nekk ak moom te àq yi ma Yàlla sant ci moom du ma ko sàmm, maanaam mooy xëy na lay cofeel ak bëgg doxul sama diggante ak moom, nag damaa bëgg nag mu may ma sama baat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax lim la mayoon jardin bi mu la joxoon mën nga ko koo delloo? Mu ne ko waawow. Mu ne ko delloo ko ko, mu ne diw sàng may ko baat. Xoolal l'islam ba tey ñoom dañuy condamné l'islam di wax ne l'islam moom lan moo tax mu ne góor rek mooy fas, te loolu ba tey dafay ñëw ci l'islam. Kon ci jeexal mu ne la jigéen bi nga xamante ni si Yàlla dafa def borom këram fase ko, bu njëkk dañ daan fase jigéen ci lu amul àpp. L'islam ñëw ne la boo fasee sa soxna ñetti yoon, ñetti yoon bala ngaa mën a àndaat ak moom nekkaat ak moom, day fekk day demaat ci beneen góor sëy fa sëy bu wér bu amul benn baara yëgoo ba tas ca kooka nga doo ko mën a takkaat. L'islam dalaa bëgg a xamal ne jigéen bi jumtukaay boo xam ne da nga koy jëfandikoo su la neexee nga sànni. Kon mbokk yi, lii lépp ay mbir la yoo xam ne dama jàpp ne jar naa leeral, ndax jamono ji jamono ju doy waar la joo xamante ni ku nekk ngi wax, ñi xam ak ñi xamut ñépp ngi taxaw di wax.
Bu boobaa nag dafay aajowoo li ñu Yàlla sant wax ñu ñu leeral ko, ñu leeral ko bu baax a baax. Kon mbokk yi, aaya bi may tëje rek mooy yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla daf ne wax ne wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Képp ku woon yoon wi yonent Yàlla Ibrahim jaaroon te mooy l'islam ak tawxid, nee na kooku daal di def. Wa laqad istafaynaahu fi dunya, Ibrahim dañ koo tànn ci àdduna. Wa innahu fi l axirati li min alsalihin, alaxira dama koy def mu bokk ci ñu baax ñi. Lan moo tax? Is qaala lahu rabbuhu aslim. Yàlla nee na dama la ko jëlal sa lépp jox ma. Mu ne ma aslamtu li rabbil alamin, yow Yàlla deseetuma dara, jël naa sama lépp jox ma, du ma la bokkaale kenn. Yàlla ne Ibrahim moom ba nga koy jógee wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim ak Yaqub dañoo dénk seeni doom yoonu l'islam boobu, daana yaa baniya inna Allaha astafa lakumu diin, yéen suñuy doom Yàlla tànnal na leen diine, fala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen faatu lu dul da ngeen a nekk ay jullit. Yàlla teg ca lan? Am kuntum shuhadaa, da leen a bëgg a wax ne teewu leen is xadara Yaqub al mawt, bi nga xam ne Yaqub mi ngi faatu, is qaala li banihi, dafa wax ay doomam, maa taabuduuna min baadi, lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Qaalu naabudu, ñu ne ko dañuy jaamu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan wahida. Benn Yàlla la ñuy jaamu te mooy Yàlla ji sa bàyyi ñoom Ismaila ak Isxaqa doon jaamu, te mu nekk benn Yàlla. Wa nahnu lahu muslimun, te ñun jël nañ suñ lépp jox ko ko nekk ay julit. Kon Yàlla nañu Yàlla faat ci ak njulit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu nu ñëwaatee incha Allah danañ ko àggal.